Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñi suivre seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen, di am contentement aussi di bokk ak plateau bi sama mag, sama xarit, borom ñaari galon yi, Youssouf Fall, nuyu naa la.
Soxna Khady, fay naa la bu baax a baax, nama naa la nag trop, macha Allah, maa ngi lay liggéey bu baax a baax, waaye tamit di am mbégte bu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne YouTube Reubeuss TV, seen émission bi nga xam ne mooy Toj Toj. Comme ni ngeen ko waxee saa su nekk rek, fépp fu mu am rek moom Toj Toj daañu dem jëli la fa nekk indi ko fi, waaye waxtaan ko ci kàllaamay Kocc, moo xam biir réew lay doon wala biti réew, soxna Khady.
Comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk rek, ba tax na duñ tàyyi benn yoon di ànd ak yéen lépp loo xamante ne ni toj-toj la mu xew biir réew wala biti réew, dinañ leen ko andil fii ci la chaîne de la vérité ci seen émission Toj Toj.
Seen émission Toj Toj, comme ni ngeen ko waxee woon nag, soxna Khady, damay dem dëkk bi nga xam ne mooy Jurbel Njaareem la fa am nag diw toj toj mu nekk loo xam ne lu doy waar la, loo xamante ne nii maanaam bu antu woon dina nekk lu yéeme. Benn waxambaane boo xam ne ay atam ñu ngi toll ci 38 at, moom nag ngànnaay la yoroon bu gën a faat ki nga xam ne mooy waajuram bu góor, waaye loolu mu jël antu ndax ki nga xamante mooy police ak sapeur ñoo ci yem ba teg ko loxo ba yóbbu ko fee nga xamante ne nii mooy dalal xel bi nga xam ne moo nekk Fatick. Moom nag wax nañ ne moom waxambaane woowu xelam neexul woon, waaye tamit li nga xamante moo gën a yéeme, lu nekk lu doy waar, mooy li nga xamante ne nii moom lañ gis fa li nga xam ne mooy Kaolack, dëkk bu ñuy wax Sañ Bambara, maanaam lu toll ci 147 kilos yamba lañ fa teg loxo. Mu nekk loo xamante ne xat yi lu yéeme la, loo xamante ne bu lawoon mën a jur ay jafe-jafe ci réew mi, ndax li nga xam ne mooy maanaam xeet woowu muy xeetu yamba yooyu noonu daanaka warul di tas fi nga xam ne suñ mooy suñu réew. Ba tax na li nga xam ne mooy takk der yi def na liggéey bu am solo foofu, soxna Khady.
Nekk na loo xamante ne ni lu doy waar la, ndax yàmba kenn ku nekk xam na ne baaxul ci askan bi. Mais di jaajëfal gendarmerie yeeg, ndax gis nañ ni seen taxawaay temps yi ñoo ngi koy rafetlu daal, ndax lépp loo xamante ne ni Sénébar la ku ci nekk gis nañ ne temps yi ñoo ngi leen di arrêté bu baax, di leen remercier rek.
Ba tax na am na solo, ñoom tamit ñu defar ci liggéey bu am solo fee nga xam ne mooy Podor. Podor nag maanaam ñeenti waxambaane yoo xamante ni maanaam randal lañ nekk woon foofu ca dëkk ba, maanaam randal mooy sàcc jël yëfu jàmbur. Ñoom nag biñ leen tegee loxo fekk nañ ci ñoom lu toll ci 11 xar, mu nekk lu yéeme loo xamante ne doy na waar. Waxtu wi nga xamante ne nii dañu fat nit ñi ñu bañ a génn, ñoom sàcc si ñuy profité di randal di jël alalu jàmbur. Yaakaar naa loolu nekkul loo xamante ne luy jëmale askan wi kanam la. Ba tax na tamit li nga xamante ne moo xew démb ca Kaolack, xalifa ba moom da doon julli ban teg ko loxo, waaye daal mu mel ni teg loxo boobu ñu ko tegoon loxo moom ci dellu ci ginnaaw, soxna Khady, ndax nee na àjjuma bi di ñëw fas yéene demaat julli ji.
Ah, loolu la nekk noonu doy waar, mais comme que ci nu mu tudd ci religion la nekk, nañ leen xaar, ndax àjjuma ku ci nekk xam na ne soreetul Yàlla. Lépp lu ci mën di am dinañ ko xam, ñëw andiwaat leen ko fii rek ci émission bi.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo, waaye li am solo mu nekk loo xamante ni ñi dañ ko rafetlu moo doon Balla Gaye numéro 2 ci waxtaan woo xam ne doxoon na ci digganteem ak ki nga xamante ne ni mooy Wally Ballago Seck ci Instagram bi. Ñoom ñaar bi ñu doon waxtaan, moom Balla Gaye numéro 2 doon sàkk nag digganteem ak Modou Lo ñagas, maanaam ñagas ñagas bi nga xam ne moo ci amoon mu ratax ba ndang comme ni mu ko doon bëggee ci diggante Wally Seck ak Pape Diouf. Waaye moom Balla Gaye gis nañ ne li mu doon sàkk muy dem kër Modou Lo seeti ko, seq ak moom jàmm, mu mel ni loolu am na, waaye ci ni mu amee day gën a lut kenn sàkkuñu ko, ndax moom ne gis nañ ko ne démb bi ñuy rob ki nga xam ne mooy waajuru Modou Lo fi nga xam ne mooy Yoff, moom Balla Gaye numéro 2 teewoon na fa ba jàkkaarloo Modou Lo. Soxna Khady, mu mel ni loolu ba mu koy sàkku lii taxul woon.
Ba mu koy sàkku lii taxul woon, ndax bu sañoon su demee di seeti Modou Lo ñuy seq jam dafay fekk papaam, mais comme que jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, papay Modou Lo jooju nga xamante ne nii génn na àdduna nag, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu oyofal suuf ci kawam te xaare ko aljanna ak képp koo xamante ne nii fekk na leen fa. Jaare nañ ko axlu làmb yépp nag, rawatina Modou Xarañ Lo.
Amin, am na solo comme ni mu ko waxee rek, jàll nañ ko waa axlu làmb yëpp rek, rawatina Modou Lo ak i mbokkam, di ñaan góor gi góoraloo fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jógee te suuf oyof ci kawam. Mbokk yéen ne yéen doon seen émission Toj, comme ni ñu ko waxee sànq ba léegi di ci bàyyi xel, waaye tamit du ñu def lu dul jàll ci li nga xamante ne ni mooy feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, nga xam ne mu ngi lëmbe réew mi te sonn nañ. Mu mel ni ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan lim ba toll na ci 15. Soxna Khady, ana fu mbir ma toll waxtu wi?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ba léegi yéen a ngi fii ci seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV ci seen émission Toj Toj. Ba tax nañu xuus rek ñëw ak yéen ci mbas bi ñuy wax coronavirus mu wàcc fii ci suñu réew. Ce samedi 9 mai 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques Ci-dessous. Sur 844 48 tests réalisés, 83 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 9,78%. Les tests positifs sont répartis comme suivant: 69 cas contacts suivis par nos services, 14 cas issus de la transmission communautaire, répartis entre 1 Fass, 5 à Parcelles Assainies, 2 à Mbao, 2 à Médina et 4 à Touba. 32 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 7 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation de l'hôpital Fann et l'hôpital principal. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Le Sénégal a enregistré son 15e décès lié au Covid-19. Il s'agit d'une femme âgée de 37 ans, demeure à Fass. Elle est décédée ce samedi 9 mai 2020 à 4 heures du matin. À ce jour, 1634 cas ont été déclarés positifs au Sénégal, de 641 guéris, 15 décédés, 1 évacué et donc 975 sous traitement. Ñu jàpp ne tey jii di gaaw 9 fan ci weeru mai 2020, ci 848 test yi ñu amal fii, 83 ñoo ci amee feebar bi, 69 nekk ñoo xamante ne nii ay jegeñaale ñi amee feebar bi lañ, 14 nekk ñoo xamante ne nii mbas bi ñuy wax coronavirus dugg na leen te kenn xamul fan la leen duggee. Am nañu benn Fass, am juróom Parcelles Assainies, am ñaar Mbao, am ñaar Médina, am ñeent fële ca Touba. Am nañu lu tolloog 32 ñoo xamante ne nii ñoo ngi woon ci bérébu fajukaay yi ñu leen di faj, ñoo xam ne jot nañ ci wër ba dellu nañ ci seen ay njaboot. Am nañ tamit juróom-ñaar nit ñoo xamante ne nii seen cas doy na waa trop fii mu toll, ñu ngi ci hôpital Fann ak Principal, mais ñu ñaanal leen Yàlla rek mu fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen ay activité. Ñeneen ñi nekk hôpital nag ñu leen di faj, gis nañ ne seen yaram moo ngi am tan bu baax. Teewul nag ci loolu, tey jii di samedi, Sénégal yokku na 15 ñoo xamante ne nii génn nañ ci àdduna. Mu ngi nekk nag seenas ndaw soo xamante ne nii moo ay atam moo ngi toll ci 37, mu dëkk fële ca Faas. Ñu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla jéggal ko te xaare ko aljana ak képp koo xamante ne ni fekk na la fa. Ci loolu nag gis nañ ne mbas bi ñuy wax coronavirus ba mu wàccee fii ci suñu réew ak tey, ñu ko fi am moo ngi toll ci 1634. Am nañu tamit 641 ñoo xamante ne ni wër nañ ci, am ci 15 ñoo xamante ne ni ñàkk nañ ci seen bakken, am ci kenn koo xamante ne ni delloo nañ ko réewam, am tamit 975 ñoo xamante ne nii ñoo ngi ci bérébu fajukaay ñuy saytu seen wér-gu-yaram. Ba tax na ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci suñu réew moo ngi dolli di ñaax askan bi ñu respecté lépp loo xamante ne nii suñu ko defee mbas bi ñuy wax coronavirus dina génn fii ci suñu réew. Kon mbokk yi, nañ leen continuer di raxasoo savon ak eau de javel, utiliser ay sel antiseptique, di takk ay masque saa yi ñuy génn ci mbedd yi, li ci mel ni marché yi wala garage yi. Yaakaar naa ne loolu suñu ko defee, mbas bi ñuy wax coronavirus dina génn fii ci suñu réew, ku nekk delluwaat ci say activité, Youssou.
Merci, jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel la, comme ni nga ko faram-fàccee ci kàllaamay nasaraan waaye ci kàllaamay Kocc, mu mel ni am na solo. Waaye mbokk yi, ñu leen di fàttali yéen a ngi seen émission bi nga xam ne mooy Toj Toj. Comme ni leen ko waxee saa su nekk rek, lii Toj Toj la. Ba tax na ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci ndigal yi nga xam ne digal nañu ko, ñu koy jëfee, ndax yaakaar naa fi mu ne kenn ku nekk fi mu toll nii sonn nga, sa xiif bi nga xiifoon mi ngi gën a yokk, mar gi nga maroon mi ngi gën a yokk, rafle gi nga rafle woon mi ngi gën a yokk, ndax li nga xam ne mooy feebaru coronavirus bi. Soxna Khady, mu mel ni yaakaar naa ñu ngi ci ndorteelu maanaam émission bi. Xam naa bala may delloo kàddu gi rek, di am cant ak ngërëm loo xamante ne dinaa ko jagleel ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen YouTube Reubeuss TV. Waaye ku ci mel ni Mamadou Anne mi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne mooy police Rebeuss, di jàpp ci liggéey bu baax a baax, mu nekk koo xam ne ku baax la, di taxawu kër gi, di ci sonn guddeeg bëccëg, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Cant ak ngërëm ñeel leen yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy émission Toj Toj. Soxna Khady, kàddu gaa ngi noonu.
Comme ni mu ko waxee rek, fi mu daanelee foofu laay commencé. Cant ak ngërëm ñeel nañ képp koo xamante ne nii yaa ngi seetaan seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV, la chaîne de la vérité, ci seen émission Toj Toj. Ñoo ngi leen di jox dig daje nag ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.